Allahu akbar. Maanaam mbokk yi, kii tiim waxi jël waxi sun borom bi taala, jenn laaye la tiim. Babacar mii tuddi boppam doomu Ismaïla Diallo, maanaam kii nga xam ne moo jël jenn laaye sun borom di ko dammate, di ko yàq, di ko dammate, di ko yàq, di ko dammate ba keroog nooy gay dal.
Atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, falamma alqaha fa idha hiya hayyun tas'a. Qala khuzha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula.
Ki dee mu njaay romb naa ko mu ne day tafsir suratul anbiya. Kooku nga xam ne mooy tafsir ba aw nit wax ay cuuc tànk yu xamul dara yu mel ni moom jàpp ne am na as lëf ci xam-xam lu ko mën a permettre ba mën a tafsir waxi suñu borom. Kooku moo toog nii di yàq laayee suñu borom bi azza wa jal. Yéen ñi si des ñëpp yi nekk Sénégal, lan moo tax ngeen bàyyi responsable ndaw yu xamut dara ci wax ci l'islam? Loolu tax nit ñu musta ñeme wax ci diine di wax ci ay mooge kakata, ay xorom ñaa, ay Cheikh Mohamed Diop moom it di wax ci wàllu kii. Dafa am crise bu doy waar boo xam ne bu ngeen gisee ab musicien wala ab actrice bu wàcc ca podium ba ñëw toog ci jàkka ji ne day xutba di wax ci l'islam, ba mu leen bett.